Seen yéene niil na, seen pexe sooy na.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum groupe soppe Mor Gassama, soppe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu leen ak ziar leen, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di leen baalu àq, di leen baalu àq, di nuyu ustaas yeeg imam yeeg Azza TV yi nekk ci kër gi yëpp. Waa ñu ñëw ak yéen tey rek sunu émission invité du jour. Tey ñu am tey gan gu mag, gan gu mat gan, gan goo xam ne waa kër gi yëpp ñu ngi koy xaar. Bu ñëwee rek di ngeen xam gan bi kan la. Waaw, bu ñëwee rek dinañu wax moom mooy kan, wax ñu fu mu judd, waaye tamit fu mu cosaanoo, fu mu yaroo, mu xamal ñu lu bari tamit, waaye tamit ñu laaj ko ay question yu bari fii ci seen émission invité du jour.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin. Mbokki groupe soppey Mame Mor Gassama, macha allah, te sopp ngeen Mame Mor Gassama lu dul ki nga xamante ni moom rek moo jara sopp, mu di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni seen ferñeent ci sopp sayyiduna Muhammad moo yëgsi ci ñun, moom rek ngeen ñu soppe. Kon nag ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ngir sayyiduna Muhammad moomu, waaye tamit di leen di bége lu bare bare bari, di bége waa kër gi yëpp. Xaj Lamin suñu président, ñu ngi jël nuyoo yëpp di ko teg sa loxo, di la ziyaar bu baax, ñaan Yàlla yokk la ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni nga ko waxee rek, macha allah, ci mbaaxam rek la ñuy yëkkatee, waaye tey ndongal groupe bi moom lañ dalal tey. Fa tabaarakallaa, mu fekk samay sëriñ, samay kilifa, waaye tam fekk suñuy yaay, fekk fi tam suñuy xarit ak suñuy soppe. Su ko defee ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaar. Su ko defee Xaj Lamin, loolu moo nekkoon nuyoo bi.
Macha allah, présentation bi am na solo. Kon bokk kàddu gi def naa ni waa kër gi miin nañ ko. Waaw, kàddu gi def naa waa kër gi miin nañ ko, jarul ñu leen koy waxaat. Waaye Oustaz Mor, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax a baax ci nuyoo bi. Kon fu ñu commencé ak yow rek mooy kan mooy Mame Mor Gassama ak Mame Mor fan la gane ci àdduna. Mame Mor moom mooy kan, fan mooy cosaanam, ak kan mooy waajuram bu góor, kan mooy waajuram bu jigéen. Kooku bëgg nañu xam tamit kan mooy Mame Mor Gassama baax a baax a baax a baax a baax.
Ah, jërëjëf Hadj Lamine, macha allah, kontaan nañ lool ci question boobu. Waaw, Mame Mor Gassama mi ngi juddoo, mi ngi gane àdduna ci dëkk ba ñuy wax Bëdd, mu nekk ci wetu Kel. Yaakaar naa digganteem ak Kel mi ngi toll ci 1 kilomètre, ci commune de Ngaye, arrondissement Mérina Dakhar, nekk ci département Tivaouane, région Thiès. Foofu la Mame Mor Gassama gane àdduna ci ñaari wayjur yu tedd, macha allah. Sama wayjur wu góor mi ngi tudd Serigne Moussa Gassama, nekk wayjur wu ñuy tiitaroo lool. Ragal naa ni tundu Kel foo ko fa laajte xam nañ ko ndax taxawaayam ci diine ji, fa tabaarakallaahu. Mu mel ni am na wayjur yoo xamante ni képp ku ñu meññ rek am nga aw sas bu diis, ndax suñu wayjur wu góor, macha allah, taxawaayam ci diine rafet na, am na solo. Dañ koy ñaanal Yàlla yokk fanam lool nag te dolli ko wér. Fa tabaarakallaahu, yéeneem ak mébétam ci ñun, ñu ñaan suñu boroom ñu mën koo mottali, ndax la mu jëf ci diine ji ñun dey lu toll ni dee deewu wee sax dabaguñ ko ci. Kon nag yan la bu diis ñu ni la kooku mooy sa wayjur. Fa tabaarakallaahu, doy na ci garaat rek mu jëf lu tax mu bokk ci muqaddamu tariqa cheikh. Ku toll ni Cheikh Mouhamadunil Mansour, ku mu toog ba yónnee la lijaasa fa nga nekk, kooku macha allah am na dayoo, kooku ku tedd la, kooku tamit ku am taxawaay la. Kon nag dañ koy ñaanal rek, macha allah, waaw, mu sonn ci ñun lépp lu wayjur war a taxawee doomam.
Taxawoon nañ ko te ba macha allahu, waaw, bariwuñ ku ñu ñee. Kon nag ñu ngi koy sant suñu borom. Waaw, sama way jur wu jigéen moom tamit fa tabaarakallaahu di soxna su tedd, macha allah. Moom tamit xam naa dañ koy ñaanal rek Yàlla dolli ñu tawfiix ba lépp loo xamante ni doom dana koy defal way juram rek, Yàlla yombal ñu ko ban manal ko ko, ndax yéene nañ ko teraanga bu nekk, ndax moom tam macha allah xëyal nañu. Waaw, ku am taxawaay la, ku baax la, ku ñuy tiitaroo la. Kon su ko defee kooku mooy Maam Mor Gassama. Ah, mi ngi gane àdduna tam ci dëkk boobu, soqi koo tam ci waajur yooyu, tabaarakallah.
Macha allah, Xaaji Mor, ragal naa ni ñëpp dégg nañu présentation bi am na solo. Présentation bi am na solo lool, ndaxte bokk na ci li tax tamit ñu gën a xam nit ki moom mooy kan. Nee nañu xam sa bopp moo gën ku la wax la ko, waaye xam fi nga juddoo, xam fi nga cosaanoo, xam say waajur moom mooy kan, loolu kenn ku si nekk war na ci jàngat lu bari. Sama première question bu may ñëw ci Mame Mor, day ñëw ci émission bi automatiquement ñu commencé. Ndax juddu ci fu baax dina tax a baax wala du tax a baax? Maanaam juddu ci famille bu baax dina tax a baax wala du tax a baax? Foofu laa ñëw ak yow, parce que nee nga yaa ngi maa ngi dégg sànq si say wax nga ne sa waajur say sunu maam Serigne Mansour Sy daf ko am lu mu ko yónnee. Waaw, te loolu lu mu ko yónnee bokk na ndamu famille bi, parce que mun naa ne sunu papa la, ñun ñëpp jaar nañu bëdd, man mi jaar naa bëdd, am na lu bari lu ma jàng ci moom. Ndax juddoo fu baax dina tax a baax wala du tax a baax?
Waaw, sëñ Lamine, laaj nga lu am solo. Juddoo fu baax day dana yombal pour nit baax, ndax nit ki bu juddoo fu baax dana yomb lool ci moom. Bu bëggee baax tuuti effort bu mu def rek mbaax mën na koo yomb. Ndax tey ci misaal, nekkul ni ku docteur jur rek da ngay daal di mën a pikir. Waaw, nekkul ni maanaam doomu docteur rek day daal di mën a pikir, waaye nag bu jéemee man métier pikir comme papaam ca la nekkoon, mën na ko yomb lool. Waaw, boo ko gisee ci kuy commerce, boo fekkee sa waajur doon commerce nga ñëw dugg ci commerce, daanaka dana yomb ci yow lool, ndax ba ngay foofu sa papa commencé woon daanaka yow doo ko commencé, ndax sa papa jaay na socc, jaay gura, door a am xaalis buy ubbi kii. Avant muy ubbi cantine sonn na lool, te yow da ngay ñëw rek nga mesure rek mu jox la bien, nga daal di ubbi sab cantine commencé foofa ngay commencé, fa mu commencé doo ko commencé. Yow tamit doo yem ak ka nga xam ni nag papaam sàmm la doon def mu ñëw bëgg a commerce. Noonu la ne mel ba ci mbaax. Ku fekkoon say waajur mbaax pour nga baax sax day yomb, parce que dañuy wax ni même yegg ca Yàlla, ki juddoo ci waajur wu yegg ci Yàlla moo la koy gën a yomb. Kooku ñaari guddi rek mën na ko fanaane jaamu Yàlla yegg. Yow mi nga xam te ne nag judduwoo ca, mën nga def effort yu bare bare bare, fanaan ay guddi def lu ne pour door a yegg fa kooko yegg. Kon ñu xam ni daal kon juddoo fu baax taxul rek ni diw fa la juddoo baax na, waaye nag dana yombal ak mbaax. Waaw, loolu la.
Macha allah, macha allah oustaz, kàddu yi am na solo te leer na itamit. Macha allah, kàddu yi leer na te am na solo, ragal naa ni nit ñi tamit dégg nañ ci. Waaw, ma am tuuti lu ma lay laajat oustaz Mor, parce que jamono bi gis nañu ni ku jóg rek dëgg la, Yàlla moo ne nañu bëgg suñu yaay, mu wax ko ba ñetti yoon. Noo gisee jamono bi ku jóg rek wax yaay, wax yaay, fàtte fàtte bàyyi? Yow noo ko gisee, ku jóg rek yaay yaay rek ngay wax nga fàtte bàyyi?
Waaw Seydi Lamine, comme ni nga ko waxee bari na lool. Ñaare ñu ci bari seen làmmiñ day gën a jublu ñu naan damay dimbali sama yaay wala damay defal nangam sama yaay, ndax xëy na seen làmmiñ da koy gën a jublu, waaye mën naa bañ a tekki ni sax dañoo ginnaawal seen wayjur, ndax wayjuru góor muy papa tamit kenn waru ko ginnaawal, ndax lu bari sonne na ko ci njaboot, sonn na lool moom itam ci njaboot.
Comme ni ci yaay sonne. Waaw, te it waajur wu góor muy papa moom moo yore barke, moo yore barke. Waaw, moo yore barke. Kon nag loo bari la bari te barke amu ca tamit, yaakaar naa ne loolu du am solo. Kon tamit waajur wu góor kenn waru koo ginnaawal, war nañ koo jox cër. Waaw, parce que waajur wu góor cër la gën a soxla. Boo ko joxee cër, respecté ko rek, daanaka leneen loo ko defal xolam sedd ci yow. Su dee waajur wu jigéen nag, ñeewantal moom la gën a soxla. Soo ko ñeewantalee, xam la muy soxla, xam la nga xamante ni manqué na ko te amul kàttan ko wala amul doole ja, nga jàppale ko ca, daanaka moom it loo ca dolli xolam sedd ci yow mu ñaan. Su ko defee loolu la. Waaye kenn ku ci ne fexe bay xam lay seen bëgg-bëgg ak lay seen aajo ci yow ak la nga cay man, nga fexe bay seral seen xol moom. Loolu na mu ware ca yaay, noonu tamit la waree ci baay, noonu tamit la waree ci baay. Loolu moom kenn waru see ginnaawal kenn. Donte nag na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon, ne woon mbokk ma ummuka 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 summa abuka, ko ni sa yaay, sa yaay ñetti yoon door ko wax sa papa. Kon yaay nga war a ëpp li ngay sa ndimbal na ëpp ci sa yaay. Waaw, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, parce que sa yaay nga war a, li nga bëggee sa papa, sa yaay nga war a gën a bëggee ñetti yoon door ci teg sa papa. Ndimbal mi tamit tey boo yoroon 4000, te loolu tamit bari na sax ñu koy def, daanaka li ngay teg loxo sa yaay mooy ëpp la ngay teg loxo sa papa. Daanaka boo joxee sa papa 1000, jox nga sa yaay 3000, boole ko nattam ak ay nattam ak soxla yu sew sewaan yi nangam. Kon su ko defee xadis boobu nag xadis bu wér la. Waaw, ndax yaay daa gën a néew doole. Waaw, maanaam boo gisee maanaam ci gàttal rek mu gën a mooy jigéen moo gën a néew doole góor. Foofu la xam naa loolu bokk na ci tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee noonu. Waaye tekkiwul ni dañuy dégg wax yi nag, tekkiwul ni dañoo war a ginnaawal way juru góor. Waaw, war nañ ko fonk bu baax a baax la. Léegi-léegi sax mu am soxla soo xamante ni gis nga ni soxla soosu kat moo gën a taxaw soxla meer bi, nga lijjantil ko soxlaam soosu. Waaw, parce que bu boobaa ñett ya yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon sa wayjur, joxoon sa wayjur wu góor benn ba, da ngay gis ni kon benn sa wayjur bi daa mat bu sa soxla si yaay jëlee ñett, kon nag boobu nga war a jiital. Kon il faut que ñuy dégg li nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ak waxu mag ñi, parce que léegi-léegi ñu ciy juum ci déggin bi. Kon su ko defee nag ñu fonk ñëpp nag, xam ni waajur wu góor moo yor barke, moo yor barke. Dañuy wax ne wërsëg si yaay la loxo suñu yaay la ko suñu borom jaarale. Waaw, parce que yonent bi sax wax na aljannatu taxta aqdaamil ummahaati, nee na ba ci aljana mi ngi ci seen suufu ndëggu yaay. Waaw, kon nag ku bëgg aljana faaw nga fexe bay bégal sa yaay. Waaw, waaye barke tam ku ko bëgg faaw nga fexe bay tarbiyu sa papa di ko jox cër bi mu yelloo. Ko defee sëñ Lamin loolu la.
Macha Allah, tontu bi am na solo. Ah, kon Mamor, yaa ngi jóge Bëdd, man ma sama question léegi ñu ma xool, yaa ngi jóge Bëdd nga dem ba tax ba Tamba. Mamor, lan moo ko war a mun a yóbbu Tamba? Mamor da ko yóbbu Tamba. Mamor, lan moo ko yóbbu Tamba? Loolu mooy laajte bi. Waa kër gi ñu leen di fàttaliwaat, yéen a ngi seen émission invité du jour. Tey ñu am tey gan bu mag tey mooy Oustaz Mor Gassama mi nga xam ne moom lañ tuddee kër gi, maanaam groupe soppe Momar Gassama, waaye tamit ci soppe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu gën a tey mooy Oustaz Mor Gassama, ñëpp xam nañ ko ci kër gi. Oustaz Mor, question moo nekk ni Mamor Gassama lan moo ko yóbbu Tamba?
Waaw, Xaaji Lamin, macha Allah, Mamor Gassama mi ngi boori Tamba, comme ni nga ko waxee, ci fu ñuy wax Kédougou. Yaakaar naa Kédougou Tamba mi ngi nekk 234 kilomètres. Kédougou Dakar distance bi mi ngi nekk 700 kilomètres. Waaw, tey boo xoolee maanaam Kédougou gi ma ne ak fi ma dëkk, ba ci fi ma dëkk nga dem Bëdd wala Thiès, boor yooyu day méngoog 700 kilomètres moom it.
Kon distance boobu fa tabaarakallaahu sori na lool, waaye nag ñu ñëw fii ngir daan suñu doole, ngir liggéey, waaye tamit ci métier mi nga xamante ni fa tabaarakallaahu métier la mu nuy sagoo. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xaddis ni xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale. Kon nag fa tabaarakallaahu ñu indi ñu fii ngir ñu jàngale fi diine. Waaw, ñu indi ñu fii Kédougou ngir ñu jàngale fi diine, nekk fii ci école yi di jàngale. Loolu moo ñu indi fii ba Kédougou, ñu jóge foofu ba ñëw ba fii.
Macha allah, macha allah, am na solo. Waaw, tontu bi am na solo, dégg nañu kàddu gi bu baax a baax a baax a baax. Maanaam daal enseignant nga foofu noonu, maanaam ustaas nga foofu daal, ci wax bu gàttal ustaas nga foofu noonu. Ndax Mame Mor tamit buñ koy affecté foofu noonu, xam nga yaa ngi jàngale, dañuy dellu tuuti ci sa jàngale. Ndax buñ lay affecté foofu noonu, maam boobu noonu nu mu meloon ci yow, parce que yaa ngi dem foo xam ne xamoo ko, yaa ngi dem foo xam ne xamoo ko, miinoo ko, mu doon sa première sortie, nga sori comme dëkk bu mel ne nga génn lu toll tëndum région Dakar foofu yëpp, nga dem ba ay côté Kédougou. Nouvelle bu mu ñëwee ci yow, sa première réaction bu mu demee, maanaam ren wecc na la ko wala amoon nga ne yaakaar ne carrément foofu dañ lay affecté?
Waaw sëñ Lamine, biñ may affecté Kédougou jaaxle naa benn côté, waaye itam sama xel dal na benn côté. Benn côté mooy bi ngay jaaxle mooy yaa ngi doon miin nekk foofu, nekk ndoog nit ñi di dundaloog ñoom si daayira, yeneen yu activité yu bari, say am di jàmm, say xarit, say nit. Tey nga war a xëy quitté leen, nekk foo xam da nga leen di sori, distance bi sooy soree du saa yu ngeen bëggee tey gisante gisante. Waaw, lépp lu xew nga ñëw, loolu jaaxal na ma benn côté. Waaye din côté sama xel dal na, surtout ba ma waxee sama waay jur ni ko kat ah affaire yi jeex na, affectation la ñuy xaar, mën naa sori mën naa jege. Mu ni ma yal na la Yàlla yóbbu fa gën ci yow. Moo tax tamit boobu fi génne loolu bokk na ci la daal sama xel ni ah xëy na foofa li muy sori sori moo gën ci man, ndax dañuy wax ni ndombol ngëneel dëjul ndigg, sagar lañ koy mottale.
Macha allah, tontu bi am na solo, leer yi am na solo. Ñuy fàttali ko waat mbokk yi rek, yéen a ngi fi fii ci groupe Sope Mame Mor Gassama, suñu invité du jour bi tey, gan bi tey muy Oustaz Mor Gassama, ñëpp xam nañ ko. Du doon tamit tàggatu Seydina Mouhamed, dinañ ñëw foofu noonu ci tàggatu Seydina Mouhamed dinañ ñëw, mais da waa kër gi dañu xaar de, affaire yi jeexagul de, Mame Mor Gassama pare guñu ak moom, des na yu bëri ñu war a waxtaan ak moom. Waaw, bu leen xaar di nekk, waaw, toog leen rek ngeen déglu man ak Mame Mor Gassama, incha allah tey dina wax tey. Yaa Oustaz, tey di nga wax de, tey du ma la bay dara tey. Waaw yaa Oustaz, bu may ñëwaat yow damay ñëwaat tuuti ci sa jàngale bi tey nga tey yaa ngi en chemin la ñuy wax tey, parce que dem nga ba yaa ngi jàngale tey. Sa débuté si sa jàngale bi, lan nga ci xool yow loo xam ne lu passé la yow sa jàng, yow loo xam ne tey demoon nga ba xaddi, waaye tey bi nga amee ba li nga am ni tey sant nga Yàlla, maanaam yow bi ngay débuté di jàng sa jaar-jaaru jàng yow noo ko dundee?
Jàng moom du neex, faaw mu métti su fekkee bëgg nga ca réussite, bëgg nga ca résultat. Waaw, la Seexul Xaddim waxoon Sëriñ Fàllu Mbàkke ba muy dem ci daara ja, mu ne kun kaatiman li durri wal bu saatanal xasdan wa taalul jiila yaa mutaallim. Mu ne ko na ngay nëbb di muñ lor yeeg mettit yi nga xamante ne moo nekk ci njàng yi soo demee. Waaw, mu ne loolu soo ko defee tanal xasdan da nga am la nga say mébét di nga ko am, la la fa taxoon a dem pour jàngi wala di nga ko am. Tanalul ji la di nga kawe raw sag maas yaa mutaallim, yow mi nga xamante ni yaay soobu yoonum njàng. Di ko laa tastaxil bi rizq is rabbul wara mutakaffilu rizq alladi yataallam. Mu ne ko bul yittewoo boo demee di jàngi, bul yittewoo wërsëg, ndax sa boroom yow miy jàng moo lay dencal sa wërsëg.
Parce que da ngay dem jàngi, nga dem jàngi def ci sa yitte ba pare nga ñëw, ña demoon liggéeyi ba ngay jàngi duñ la raw ci dara. Loolu suñ boroom moo koy defal kiy jàng, parce que ba ngay jàng yow ñi la daw na njëkkante jël seen wër, waaye sa borom di dencal na la sa wërsëg nga pare mu jox la. Kon nag lépp moo la ko waxee mooy wax ne jàng mënul ñàkk mettit. Waaw, jàng moom da ngay toll foo xamante ni peut-être peut-être fay sam jàng bëgg a dem ci kii wala kooku fu ne nga jaar fa boole majalis yi. Waaw, ndax bi may jàng bëdd laa njëkk commencé naa foofu, bi ma amee certificat dam ngaay. Waaw, métti ci ndànk-ndànk, parce que ku jàng élève neexul def lépp, donte say waajur dina def lu ñu man ak lu ñu mënul dara, waaye njàng du neex, parce que nit mu lay gën di gis say responsabilité di gën a màgg, ngay soxla lu bare ak bare, waaye yëpp muñ muñ la. Li nga mën a faj faj ko, li nga mënul kii nga, li nga ñàkk nga muñ ko, noonu la. Yàlla du def ba Thiès may jógee may BFEM ngaay dem Thiès nekk foofu am bac, taxul ma bàyyi. Jàngale naa daara, dem Ndar, nekk naa fa nekkin bu metti. Waaw, doo lekk, doo demay dem yalwaani nga am loo lekk, problème la foofu. Waaw, Yàlla def na sutura nag bañ demee. Am na sax mbokk yoo xam yaakaar nañ ci groupe bi. Waaw, ñoom kii ñu baax lañ, mbokk yu baax. Suñ déggee sama kàddu dinañ xam ñoo fa nekkandoo woon. Ba leen ba fekk leen fa seen mat laa tëdd ba ma fa jógee seen kër meer yi, donte añi doon jëli may koy bokk ak ñoom. Waaw, bi may door a dem dañ ma ne jërul ngay dem wuti kër meer nga ñëw, fekk boobu damaa dem vacance, ma def ma nekkee école daara, vacance jotee ma dem daara vacance, dem Ndar, léeg-léeg ma dem Tiwaawan. Waaw, Ndar métti yu métti la. Waaw, parce que lekk bi mooy loolu, demeewul noonu. Koor ga ñu fa fekk koor bu métti ngay woor. Waaw, dem nga ba jeudi ak alxames damay dem di yalwaan, yor sama pot laala biraan, jaar naa ci yooyu. Waaw, dugg naa kër yi laala biraan, taalibe gi yalwaan, yëpp jaar naa ci. Tubaar fakàlla, sant Yàlla. Waaw, sant Yàlla. Tey ba lépp war yooyu yëpp ba mu waree jeex, tey jeex na daanaka kooku waxul sax du xam ni jaar nga ci. Loolu lépp sant suñu borom la. Waaw, même Thiès mooy jàng damay def, boo jàngiwul école bi yaa ngi jël sa téere dem jàngi majalis. Waaw, ñu boole yooyu yëpp, waaye nag suñu borom dimbali nañu ba école Yacine Mbaye boobu lañ amee bac. Bañ fa jógee tamit taxul ñu bàyyi, dem defi candidat libre, def bagu état bi nga xam ni moom la état bi reconnaître, ñu def ko, dugg ci concours comme niñ ko war a defee. Waaw, Yàlla dogal na tam avant loolu commencé woon daa jàngale privé, nekk comptable école privée bi ma nekkoon. Parce que 2 ans laa fa jàng, xaw ma un an, paa bi am ci man confiance. Ki fa nekkoon comptabilité doomam la war a sëyi, ñoom ñëpp ñu am ci man confiance. Directeur ba seede ni ah moom kat 50 francs yi mu bàyyi woon si table bi, comme ñoo bokkoon chambre fi laa ko fekk. Doomam boobu waroon a sëy itam seedeel ko ni ko ah man kat benn bis jaay naa ko ndékki ci bitigu yaayam foofu, mu jaay ma ndékki wecc ma lu ëpp, ma ñëw wàññi ko ma ne ko ah li ëpp na. Loolu lépp ñoom ñu seede ko ci paa bi am ci man confiance, bàyyi ma yor comptabilité bi, moom laa yor. Wax dëgg Yàlla paa bi bëggoon ma lool. En tout cas ñi ñëwoon sama dédicace, journée dédicace cassette bi ma njëkk a génne, ñëw foofu xam nañ ci dara, jël na kii dafa kàddu yu am solo. Loolu ba Yàlla dogal nag bi ma réussir ci jàngale gouvernement bi, ah ma xam ne nag ku ci nekk yokkute ngay bëgg. Peut-être même góor gi sax paa ba moom fay jógee gënalu ko, gënalu ko, waaye nag loolu neex suñu borom, tey xëy na loolu moo gën si man. Loolu def loolu ma sant Yàlla bu baax baax a baax a baax nag moom, parce que jamono lu mu mën di doon rek man saa su ne maa ngi sant Yàlla, ndax sant Yàlla daal, sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que étape boo jógee am na ñoo xam ñaa ngi leen fa bàyyi ba léegi, kon nag sant Yàlla la.
Macha Allah, leeral yi am na solo, waaye programme yow si jàng bi de déedéet, moom mooy yow mag yow lu ñu war a waxtaan dafa bëri de, lu ñu war a waxtaan dafa bëri, te benn par benn rek laay ñëwal li ci nekk. Bu yeboo tey képp ko xam ne joxe nga ko programme, bu yeboo nga posé ko tey, te nga xam ne tey da ngaa war a leeral tey war yëpp waa groupe bi leer xam tey. Oustaz Mor Gassama doon jàngale, waaye tamit doon ci boole tagg Seydina Muhammad. Maanaam tagg Seydina Muhammad fan nga ko commencé? Yaa ngi koy commencé bi ngay jàng entre bëdd ak kel, diggante boobu noonu nga commencé woon di tagg Seydina Muhammad, wala bi nga jàllee Ba dem ngaay nga wax, xaw ma ngaay si nga commencé di commencé tagg Seydina Muhammad wala ndax ñaar yooyu naka nga ko mun a boole ba Yàlla tey sunu borom tey am ci am dimbale ci baax a baax a baax tey, ndax métti mu woon trop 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 trop.
Waaw Seydou Lamine, comme ni nga ko waxee rek, ndax njàng mi moom ñu ngi ko commencé bi ñu nekkee tout tànk, ci lañ commencé di jàng. Man maa ngi commencé woon boole woon français ak arabe, dama doon jàng français. Ginnaaw bi laa bàyyi français bi continuer arabe bi, ndax boobu boo jàngiwul français ci ngay jàngi arabe. Bi ma demee ba arabe mu gënal ma nag, te it bu ma continuer woon loolu, bu ma demee mujj bàyyi arabe bi, ndax français mooy ëpp. Ndax bu ma jàngiwul français laa jàng arabe, ma dem ba arabe bi gënal ma, mujj bàyyi français pour mën a suivre sama arabe. Waaw, ci noonu laa ko topp, mais terewul njàng yi jàng yi moom terewul booba maa nga bokk ca daayira dëkk ba, chaque alxamis may ànd ak ñoom di nab nabi. Waaw, ba ñuy commencé suñ président daayira bu ñuy wax Ibrahima Dieng foofu moo ñu daan jël di ñu répéteel, man ak samay quelques moroom ñuy àndandoo, ñii di way, ñii di aw. Waaw, ginnaaw ba nag Yàlla defee ma am ci bëgg-bëgg, tey sama baat xaw a nangu, dëgg Yàlla su ma koy def ñu bari di ko apprécier, ci laay dem ba man may jiitu di dëbbee ñuy aw. Foofu moom fa laa commencé jàngi, boobu maa ngi ba di nekk tout tànk. Daanaka bi may nekk ngaay sax jëmmaluma woon foofu jàng yi lool, parce que jàng yi toujours dama ko tegoon deuxième, jël njàng mi teg première. Man naa ni ba tey su fekkee sama njàng yegg si na fii, loolu ma def stratégie boobu moo may loolu, ndax njàng mi bu fekkoon moom laa gën di feeñal, mën ngaa dem ba sa jàng day arrêté, parce que ñu bari boo gisee jàngkat yu bari boo gisee seenum njàng du sori, parce que dangay dem benn instant ñi la apprécier nga muñu ko topp. Su ko defee ba am na noo koy toppee rek, sa njàng moom day daal nax saay. Loolu nag dama ko mësoon di daw ba léegi. Waaw, ba léegi dama mësoon daw jàng yi di ma yàqal sama njàng, loolu dama ko mësoon di daw. Waaw, bi may nekk Tiwaawan, Pape Malick Mbaye dama daan wax ñëwal suma daayira bi, soo ñëwee naa la jox nga way. Ma jigi ba ma demee ba mënuma bañ a dem, dama daan dem toog ca ginnaaw li ginnaaw, su tasee ma ñibbi, mu ne ma démb gisuma la, ma ne ko maa nga fa woon, maa nga woon ca ginnaaw, léegi léegi ma dem. Waaye dama daan daw pour ni xëcc jàng yi lool, ndax am na noo koy kii rek sam njàng dana suuxe, te mësu boon bëgg sama njàng suuxe nag. Waaw, toujours moom sama njàng dama ko daan jiital. Waaw, ba ci may nekk Cees ak fépp sama njàng dama ko daan jiital. Bu ma saan am devoir wala dara, su ma waxee daayira wala dara du ma dem, damay nekk sama devoir. Ba léegi nii sax sama wàllum njàng, su ma lu ma ci amee dara lu ma ci yitte wala lu ci taxaw, njàng yeeg programme yi dama leen di arrêté ba léegi. Loolu moom toujours noonu laa mos di doxe.
Macha Allah oustaz, leeral yi am na solo, leeral yi am na solo, waaw, leeral yi am na solo. Waaye dañuy ñëwaat rek ba léegi rek, Oustaz Mor Gassama, groupe soppay Seydina Muhammad, soppay Mor Gassama, lu ko waral? Soppay Maam Mor Gassama lan moo ko waral ak lu ko soxla ba tey groupe bi tey jii nii mu toll fu mu toll fu mu tey? Waaw, ndax bi ngay jàng fekk groupe bi moo ngi woon mars, wala bi nga commencé jàng la groupe bi fonctionné, wala ak groupe bi naka la sosoo tamit incha allah.
Waaw Seydou Lamine, groupe bi day mi ngi sosu, yaakaar naa booba léegi war naa mat 5 at, war na koo mat. Bi muy sosu tamit Yàlla mi ngi dogal mi ngi sosoo ci làmmeñu Iba Ndiaye ak ñoom Cheikh, muy waa Ndiaye Coro. Yàlla dogal chaque année dañ fay dem ndax tàkkusaan buñ fa daan amal ak yeneen programme sax, yaakaar naa bis biñ koy wax boobu beneen programme lañ fa demoon. Ñu soññu ñu ci lool nag ni war nañu am daal benn groupe boo xamante ni ñun soppe yeeg yooyu dinañ ci mën di dugg di waxtaan di gën a xamee ak yooyu. Yàlla dogalee ñu wax loolu, màgget ni ma nañ ubbi groupe comme ñi ngi koy wax.
Ñu ngi koy sàkku nañ ubbi benn groupe parce que baax na. Commencement sax damaa bañoon, ma ni ko yooyu daal man kii ma daal. Moom moo ci insisté ba màgget moom moo ko ubbi. Su ngeen xoolee moom moo ubbi groupe bi. Waaw, Yàlla dogal boobu ba léegi tamit Yàlla def na ci barke, ndax man léegi-léegi ma nekk ci yitte gëj a dugg lool ci groupe bi, waaye terewul groupe bi day dox. Léegi-léegi yow moom président jàmbaar nga ci lool, waaye léegi-léegi sax nga xaw a jàpp, waaye terewul mu kon ne dox keneen ak keneen. Kon nag ñoo xam ne suñ boroom teg na ci loxo daal, ndax bari waa na groupe yoo xam te ni buñ ko ubbee du mat at wala du mat ay weer, groupe ba day daal tëj wala mu féete faneen. Kon nag ñoo xam ne daal groupe bi loolu moo taxoon mu ubbeeku, ay mbokk ay soppe ñoo ko doon sàkku, ci lañ ko ubbee woon. Booba léegi tamit macha allah ñu ci sant Yàlla. Wax dëgg Yàlla mbokk yi ñëpp ay borom baax lañ, saa su ne ñu ngi ñëw def ay waxtaan ak yeneen ak ku nekk daal. Léeg-léeg oustaz yi xaw a jàpp, waaye nag gis nañ ni ku ci rëcc tuuti tuuti di nga ñëw def li nga man. Waaw, kon nag ñu ngi sant ñëpp tamit, sant mbokk yëpp. Yow tam président ñu lay baral sant.
Macha allah oustaz, groupe bi dinañ ci ñëwaat ci kanam, waxu groupe bi dinañ si ñëwaat ba ci kanam. Waaw, dinañ si ñëwaat ci kanam. Daa am question bu mu lay laaj, noo gisee jamono bi léegi nu mu yàq, nu mu tëradee jamono bi léegi, kenn xamatul lan la. Lu waay saf rek mun nga ko def te dara du la ci fekk. Nga rey nit fii nii dara du la ci fekk. Yaa ngi dégg fan yii nii ñoo ngi doon wax ay affaire borom ñaari tur yi. Yaa ngi dégg fan yii nii Sénégal kenn xamul daal, kenn xamul daal. Seen yi jël nañ seen yooni bopp, mag yi jël nañ seen yooni bopp. Yéen ñi ngeen xam ne yéenay jàngale te jàng ngeen tamit, yéen ban message ngeen mën a lancer nit ñi boo xam ne nit ñi dinañ ci mën a jël attirer sa attention, wala ngeen jëm a taxawat loo xam ne carrément nit ñi dinañ si mën di jàngat bu baax a baax a baax ba mën a moytu yu bëri. Question boobu laay ñëw ak yow. Groupe bi dinañ si ñëwaat ci kanam incha allah, bi laa ñëw jeexal, ndaxte am na yeneen lu ñu war a wax waxtaan nag lu bokkul ak sa groupe bi. Waaw.
Waaw Seydou Lamine, loolu de li ma ci tontu mooy li Alxuraan wax rek: laa yastawi alxabiisu wa tayyib walaw ajabaka kasratul xabiis. Waaw, lu baax ak lu bon duñu masayam, doonte nag waaw lu bon daa baree bari, daa baree bari lool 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 ba ñëpp di ko def sax du tax mu yem ak lu baax loolee. Wala jamono fi mu toll, ku ne jéem a ràññee, xàmme lu bon, xàmme lu baax, ca li baax nga nekk ca. Waaw, lu baax yow nekk ca rek, bu yëg ni sax lu bon laa ngay exister. Waaye nag su fekkee da ngay xool li xew rek, li xew lu jamono looloo boo gisee tas bi ngay wax looloo ko xam ñoom dañ naan ñëpp a ngi koy def, kon da nga ko war a def. Waaw, looloo xew kon da nga ko war a def. Waaye nag lii moo baax, yow même bu dee mennum yow kase yaa cay ne, jàppal ni lu baax loolu nga nekk du yem ak lu bon la ñëpp di nekk. Loolu rek laa si tontu, lépp lu mën di doon. Waaw nag te it nag moom yëf yi nag moom fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yarahu. Waaw, suñ boroom nee na ku jëf lu toll ni bën bënu puso, waaw, ci lu baax danga ko gis, bu dee ay sofaan tam danga ko gis. Waaw, te kenn ku ci nekk nag moom la nga jëf yow rek lay jariñ, bu dee lu baax la yow rek la, bu dee sofaan na tamit yow man xiyaam yow lañ cey atte. Waaw, kon nag ñoo xam ne ñoo xam bu ñu ko xamee noonu rek daal di noppalu, coow yëpp jëru ko. Na ku nekk fexe tegu ci njub rek, loolu rek moo ci am solo. Waaye àdduna yàqu naag, àdduna du mas a yàqu, ñu fi nekk kay ñooy am ñu yàqu. Àdduna na meloon ba léegi noonu la mel rek, day continuer. Waaw, nag li am solo rek mooy ko ci nekk jéem a teg sa tànk ci njub rek, moytu xam ne alalu àdduna warul jaral doomu aadama dara dara. Waaw, alalu àdduna warul doomu aadama dara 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 loo xamante ni da koy def te neexul suñu borom da ngir alalu àdduna kase, loolu jëru ko. Waaw, lu mu bari bari dañ ko fi ba, lu mu bari bari dañ ko fi ba. Waaw, kon nag fi nga xamante ni dund gu gàtt lañ fiy dund, it àdduna dund gu gàtt la. Waaw, boo guddee fan ba gudd fan 100 at mënoo ko weesu boo guddee fan ba gudd fan. Léegi sax ku gis am 100 at dañ leen di compter ay 60 ans, léegi 50 ans. Léegi nag loolu nag bu jaree nga yàq fële nga xamante ne dund booy sax la, boo ko yàqee ndax dund bu gàtt bi, ah ëllëg di nga ko rëccu. Waaw kay, Yàlla nañu Yàlla dimbali rek. Waaw kay, ci gën a góorgóorlu rek, gën a moytu bañ a topp xew-xew yi, tey xool li baax ñu nekk ca, lu bon ku ko mën di def buñ ko ca mënul génnee tam ñu ba ko ca. Waaw, bañ di toppandoo, di toppandoo rek, di toppandoo rek baaxul.
Macha Allah oustaz, kàddu yi am na solo, am na solo. Ndax dañu ñëw nag rek ci yeneen question nag, ndaxte leeral yi moom wax dëgg Yàlla dëgg def naa ni question yi ñu fi jaar, li ñu fi jot a laajte yëpp, def naa ni mbokk yi niñ ko déggee leer na ci seen nopp, ci nu mu koy tonte leer na ñëpp. Kon bokk nañu bàyyiwaat suñu xel bu baax a baax a baax a baax, te def lu baax rek moo am solo. Waaye def lu baax rek moo am solo. Loolu mooy doon question bi nga xam ne moom la ci doon tontu nañ ci ñëpp, naa ko su nekk dégg nga ci li nga ci tontu. Oustaz moom dañu ñëwaat ba léegi rek sa jàngale bi, maanaam yow fi nga jot a jaar yëpp, fan nga ci am benn remarque boo xam ne yow doo ko fàtte, maanaam diggante Thiès, Ngaay, Ndar ba Kédougou bi nga nekk foofu noonu, fan moo la ci gën a marqué? Fan moo la ci gën a marqué ak fan nga ci nga xam ne carrément boo toogee ba mu nekk sa xel rek da ngay fàtt lu bëri? Waaw, sa jaar-jaar yooyu noonu, fan moo la ci gën a nekk empreinte boo xam ne marqué nga ko sa jaar-jaaru jàng ak jàngale bi?
Waa Seydou Lamine, question bi am na solo, waaye comme li ñuy faral di wax ni ku jàng 100 téere ak ku am 100 at ak ku dem 100 dëkk, ñooñu fuñ tasee seen waxtaan war naa mën a neex, ndax bu ñu déggoo day yomb. Kon dox expérience la. Tey mën naa la ni dëkk bu mu ci mën di doon ci yi nga tudd, bu ci ne rek am na lu ma fa marqué, am na lu ma fa jànge. Waaw, dëkk bu mu ci mën doon mën nga fay nekk sax mu metti, waaye bis boo fi jógee tey, loolu ma la wax si Ndar li mu doon métti, daara jaag yooyu yëpp, mais bu ma fa jógee damaa sant Yàlla ni mun a ay bu ma demul woon Ndar la ma fa xamal fu ma koy xamee. Xam nga li naan ku demul ñett yi, ku tukkiwul, demul daara, demul armée, ku xeex ak moom yaa ko tooñ, parce que kooku la ñuy wax góoru yaay may ma ñeex. Ñaare ñoo nit boo di nga gis nu muy dundee, da ngay xam ni kii dafa doxul, dafa demul fenn. Waaye boo demee fii, dem fee, demati fee, dem fële, ñaare loolu rek li nga ciy xamee si àdduna bokkul ak xam-xamu téere. Moo tax dafa am solo, da ngay sant Yàlla bu baax a baax a baax ci dox bi nga dox gox bu ci ne nag. Waaw, fu ci ne rek ci dëkk yooyu nga tudd, fu ci ne am naa fa yu baree baree bare yu ma fa jàng, ay remarque yu baree bare yu ma fay def, ndax it loolu dafa baax ci nit, foo ne man di ne ngay seetlu di bàyyi xel. Waaw, fu ci ne rek da nga fay jàngal lu baree bare loo xam te ne defar na sa àdduna. Loolu moom ñu ngi koy sant Yàlla subhaanahu wa taala.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Ma am beneen question bu mu lay ñëw laaj tey. Xam naa ne ci question bi la ñuy jóge tamit xuus dugg ci yu bëri, après ñu dugal la quelques témoignages, ñu ñëw tàggatoo. Mamor, kan mooy Maguette? Kan mooy Hadji Maguette? Dafa mel ni seen ànd yéen ñaar yàgg na. Ak lan moo leen boole? Lan moo leen boole yàgg Oustaz Maguette Diop? Macha Allah, am na solo, am na solo. Ma am beneen question bu mu lay ñëw laaj tey. Xam naa ne ci question bi la ñuy jóge tamit xuus dugg ci yu bëri, après ñu dugal la quelques témoignages, ñu ñëw tàggatoo. Mamor, kan mooy Maguette? Kan mooy Hadji Maguette? Dafa mel ni seen ànd yéen ñaar yàgg na. Ak lan moo leen boole? Lan moo leen boole yàgg Oustaz Maguette Diop? Ba saa bu ñu déggee sa baat, fu ñu dégg sa baat duñ dégg baatu Maguette, Oustaz Maguette ci suuf. Mu mel ni am na complexe bu nekk seen diggante yéen ñaar. Kon dafa mel ni Olof Njaay di wax rek, ànd bu yàgg rek dëgg la.
Waaw Seydi Lamine, tudd nga Koo xamante ni kenn la ci man, tudd nga ko am sama xarit la. Yaakaar naa comme loolu nga wax ni ñaare foo dégg sama baat di nga dégg baatam ci suuf. Loolu yaakaar naa ni loolu sax moo gën a tuuti sa lu ñu seq. Li nga xam ci lu ñu seq, li nga ci xamul moo ko ëpp. Waaw, mu nekk koo xamante ni Yàlla boole nañu, lu ñu Yàlla boole ñuy xamante. Boobu maa ngi ñëw Medina Fall, mu nekk benn quartier ci Thiès, ma fa doon jàngale. Ñoo xamante ci benn daayira boo xamante ni moom dafa daan tagg Yonent bi, waaye ma ñëw mu aw ma aw bu aw ku ñàkk ki ñaan, boole yeneen daayira yi nga xamante ni sax xaw ma foon daaw fa dem, boo di ma ànd ak man, di ma yóbbu foofu, di ma jox may way. Waaw, di ma jox may way, mu may aw, bu demee nangu sax way. Waaw, boole yéene ma lu ne daal, bëggal ma boppam. Wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ci teraanga, loo yëg loo yëgul, seen waa kër yi daan nañ ma ko defal bi may nekk Thiès. Waaw, mbokkam yépp. Waaw, bëgg ma màgget mi, wax dëgg Yàlla, lu ne nag man ak moom ñu seq ko ci teraanga, te lépp moom baa xam la. Bokk na ci loolu mu groupe bi may wax moom moo ko ubbi. Nga loolu kay koo yéene boole ko saa su ne mu ngi lay conseillé, di la wax loo xamante ni lu lay jëmale la ca kanam la. Waaw, soo xawee kii tuuti rek, parce que man li ñuy faral di wax léegi dama xaw a muy féete rek, yàkkamtiwuma dara daal, waaye léegi da lay soññ ci yu bari daal, nga xam ne kii waaw dafa lay yéene rek. Waaw, saa su ne lu ma ko mën programme fu ma ko am wala dara lu mën lu mu jàppoon day bàyyi ñëw bàyyi ak man programme. Même moom bu amoon programme sax ma am programme, léeg-léeg nga wax ko ko mu jéem a bàyyi programme moom, wala am fu mu waroon àndal keneen mu bàyyi ko ñëw ànd ak man. Loolu lépp yéeneem ci man. Kooku moom man awma payam daal. Moom borom baax, borom baax dëgg la, borom baax dëgg la. Moom bu ñuy wax xarit dëgg Yàlla, ñu mel ni moom moo tax vraiment.
Macha Allah, paraguñ si de. Waaw, ba léegi danañu bëgg a xam maanaam seen YouTube bi lan mooy avantage seen YouTube bi ci yow, waaye tamit ci soppe yi tamit, lan moo ci avantage bi, lan moo ci avantage bi, ak lan lañu war a def tamit ba seen YouTube bi fu ñu bëgg mu yegg mu yegg fa, comme nan lañ koy mën a defee. Xamuñu moom suñu xam-xam bëriwul, ñun dañuy kii rek, sobuñu moo tax. Waaw, boo ñu si mën a ñëwaat leeral tuuti rek, incha Allah.
Waa Seydi Lamine, seen YouTube bi moom bari na ay avantage yuñ ci mën a gañe. Waaw, bokk na ci tey jii nii suñ amoon benn annonce buñ bëggoon a jàllale wala benn programme buñ doon am, mën nañ koo couvrir ci suñu chaîne bi, ci suñu Mame Mor Gassama TV bii. Waaw, te tey du jar ñuy dem di fay kenn pour mu ñëw couvrir, mën nañu koo filmer ba mu rafet, monter ko, dugal ko suñ chaîne bi. Kon loolu yaakaar naa avantage la. Baneen bi mooy su yëf yi gënee dem ba jëm kanam, vi yeeg yooyu am na fu muy toll ak abonné yi, su boobaa dana am weccet bu ci génne, te tey weccet boobu dana nu amal njariñ suñ bëggee def ay social suñ diggante, gis kuñ war a ndawta wala kuñ war a jàppale suñ biir wala yooyu yëpp. Su boobaa weccet boobu ñuy am foofu dinañu mën a jàppale, te loolu bu seen bi gënee avancé, loolu yëpp mën na ci génn. Su ko defee li nga xam te ni moom la ci ku nekk man pour participer mooy di seetaan vidéo yi. Li ci ëpp mooy fexe bay vidéo bi ñuy dugal moom, boo demee na nga abonné, ku abonné gul woon nga abonné ba pare bës cloche bi, bës cloche bi, ndax mooy tax boo abonné ci bësoo cloche bi, lu xew ci seen bi tam duñ la ko yëgal. Waaye soo abonné bës cloche bi, lu ñu dugal ci seen bi, lu fa xew dañ la koy envoyé, nga yëg ko, nga gis ko, nga mën a dugg vidéo bu dugg nga seetaan. Boo amee jot ngay dugg ci biir seetaan vidéo yi. Loolu bokk na ci liy jàppale seen bi, ndax mooy tax vues yi di gën di bari. Su ko defee boo seetaanee ba pare tamit nga xool mbokk yi aajowoo loolu, nga leen koy partager, ñoom itam ñuy seetaan Di ko partager ñoom it vidéo yi di gën a yokk. Ndax koo partager bu seetaanee gis ni li am na solo na, Anta Mbaye soxla na ko wala Cheikh Xuma, mu partager ko ko, bu ko defee yëf yi gën a dox. Su ko defee di aimé tamit, xool fi nga am mooy foofu lañ bës bind j'aime, nga koy bës di aimé vidéo yi ak di ko commenter. Yooyu daal ku koy def jàppal ni moom yaa ngi participer ci groupe bu baax a baax, yaa ngi participer bokk ci scène bi bu baax a baax a baax. Waaye nag dañuy beral mention spéciale Xaaji Daouda Dieng. Daouda secrétaire moom jàmbaar la lool sax ci seen YouTube bi Mame Mor Gassama TV. Moom taxawaayam moom mention spéciale, wax dëgg Yàlla taxawaayam bu ko ju bari taxawoo woon ci scène bi, yaakaar naa sax scène bi day daal di romb fi. Waaw, moom jàmbaar la ci. Kon nag ñu ngi koy beral moom macha allah, ñu ngi koy beral ci cant bu baax ci scène bi wax dëgg Yàlla. Waaw, su ko defee xaaj Lamin comme noonu rek moom daal niñ ko waxee noonu rek, waaw, fexe daal ba abonné ci chaîne bi ba pare bës cloche bi nga xam ni activer cloche bi nga xam ni vidéo bu dugg di nga ko gis, ak it di seetaan vidéo yi ba muy jeex, di ko leen xool seetaan bu baax ba muy jeex, ak tamit di ko partager rek, di ko partager sa yenn ami yi ak même ci groupe yi, am groupe yoo koy partager, di ko partager say statut. Di ko defee yooyu daal moom mooy bokk na ci li nga xam ni mooy jëmale chaîne bi kanam. Loolu pour képp ku koy def rek moom yaa ngi partage, yaa ngi participer ci chaîne bi. Waaw, kon daal képp ku bëgg a participer ci chaîne bi daal noonu nga ci participer, fexeel ba abonné, activer sa cloche, del aimer, del commenter, di partager nag bu baax incha allah.
Macha allah Oustaz Mor, am na solo, leer yooyu noonu am na solo. Waaw, ba léegi dañ ñëw si yéen seen YouTube bi de, ba léegi ñu ngi ñëw si seen YouTube bi. Waaw, sama genre yi nga xam ne jànguñu, xamuñu dara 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 dara. Waaw, loolu fu mu toll noonu la mën a conseillé fu mu toll nii, xamuñu partagé, xamuñu dara, seen jàng soriwul, ñoom xam lu ñu xam daal mooy seetaan rek, xamuñu nu ñuy kiiyee, maanaam nu ñuy bësee cloche bi, xamuñu noonu noonu. Est-ce que bàyyi ngeen xel def benn vidéo boo xam ni ban annonce la doon comme loolu, sama genre yi nga xam ne xamuñ dara, buñ ko mënee seetaan ñu mën a xam carrément lii ak lii la. Est-ce que loolu moo ngi ci? Est-ce que seen YouTube bi tamit yaa ngi ciy bàyyi xel tamit ak am équipe boo xam ne spécial ñoo ci nekk di koy doxal comme ni mu ko war a doxalee itamit, ndaxte seen YouTube ñëpp xam nañu nekkul lu yomb. Waaw, est-ce que jumtukaay yi ci war tamit matale nañ ko? Waaw, sama genre yi nga xam ne xamuñu dara, dañuy toog di seetaan rek, xamuñu fu ñu war a bës, xamuñu fu ñu war a bës.
Waaw Seydi Lamine, laaj bi amatu na solo, waaye xam nga dañuy wàññi boo gis rek ci benn lay commencé, ci benn lay commencé. Tey mën naa ni vidéo yi ñuy mujjee filmer yëpp ñu ngi koy filmer ak téléphone, mais ñaare ko amul ràññee lool sax doo xam ba xam lii téléphone moo ko filmer. Waaw, ndax peut-être léegi ñu ngi téléphone boo xam ni mën na filmer film bu mucc ayib, te it am na yenn application yoo xam ñu ngi koy commencé di ko xam. Kon nag yaakaar naa li indi loolu, li indi 1000 abonnés mooy dem indi ordinateur, mooy indi appareil caméra bu normal, mooy indi yeneen ak yeneen matériel yoo xam te ni peut-être ñu dem ba wutal seen bi studio. Loolu mooy suñu mébét, dem ba wutal ko studio sax, studio bam dañ naan fii mooy studio Mame Mor Gassama TV, bu ñëwee fekk fa ay techniciens yépp, bu ñu amee clip ak lu ñu am mën faa ñëw fekk doxal ko foofu. Keneen ku soxla ñëw foofu ñu defaral la, même bu fekkee looy fay la wala looy joxe foofu. Loolu am nañ mébét boobu.
Macha allah. Ah, kon bokk ngeen dégg ko noonu rek, tontu yaa nekk noonu ci seen YouTube bi Mame Mor TV. Ngeen bàyyi ci xel, seen baa ngi ci YouTube bi comme ni ma ko waxee woon àjjuma bi paase rek. Seen bi boo ci duggee di nga ci gis loo xam ne ay njëriñ la yoo xam ne di nga ci xam sa diine, waaye tamit di nga ci xam tamit tàggatu Seydina Muhammad yi fa nekk itamit. Loolu yëpp boo duggee ci seen YouTube bi di nga ko xam.
Seen YouTube bi seen kër gi la, mun nañ ne kër gi moo ko jur, kër gi moo jur seen boobu noonu. Kon suñu yëf la, li may faral di wax rek, suñu yëf la, ñun ñëpp nañ ci jàpp li si war a jàpp, waaye nañ ko partagé comme niñ ko war a partagé, nañ ko aimé comme ni ñu war a aimé, waaye tamit nañuy seetaan vidéo yi comme niñ ko war a seetaanee, ndaxte loolu la seen bi di laajte, loolu la seen bi di bëgg. Waaye tamit pour ñu am ci doole bu baax a baax a baax, comme ni ko Mamor waxee rek, nañ ko doxalee noonu, ndax suñu njëriñ lañ ñun ñëpp. Waaw Mamor, dañu ñëw ak yow benn ñaari témoignage yoo xam ni yu am solo la, waaye ñaari témoignage yoo xam ni tamit waa kër gi buñ ko déggee tamit dinañ kontaan ci yow, waaye tamit dinañ bëgg ci yow itamit. Ma ñëw ma dool léegi ñaari témoignage yi, nga déglu leen, nga wax ñu, après ñu dugal yeneen yi des, parce que ñaari ñuy dugal nii yu am solo lañu moo tax. Waaw Mamor, dañu ñëw ak yow benn ñaari témoignage yoo xam ni yu am solo la, waaye ñaari témoignage yoo xam ni tamit waa kër gi buñ ko déggee tamit dinañ kontaan ci yow, waaye tamit dinañ bëgg ci yow itamit. Ma ñëw ma dugal léegi ñaari témoignage yi, nga déglu leen, nga wax ñu, après ñu dugal yeneen yi des, parce que ñaari ñuy dugal nii yu am solo lañu moo tax.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi, di wax li ma xam ci Maam Góor. Xam naa du li ma ko jur sax ma di ko wax, jikkoom rek laa koy wax ak li ma xam ci moom. Yaru na, am na teggin, suturaal na ma, teral na ma, Yàlla ko Yàlla teral. Ko ñaanal rek xanaa fan wu gudd ànd ak wér. Lépp lu mu sumb Yàlla jàppale ko ci ba mu yeggale ko ci jàmm. Di sant nag it njaboot gi ci kër gi yëpp, bàyyiwuma kenn nag. Naa day bésam rek ma xal ko loolu, waaye bàyyiwuma kenn, ñëpp laa sant, ñëpp laa gërëm, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn. Kenn ku nekk fa mu war a teg teg ma fa, teg nga ma, suturaal nga ma, sagal nga ma, teral nga ma. Ba tax na sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di ñaanal ñëpp fan wu gudd ànd ak wér, di ñaan bi Yàlla defal leen jàmm ak salaam, def ko ci àdduna bépp. Alhamdulilah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim.
Waaw, vocal bi nag ba nañ ko déggee kenn la si ñun, waaye kenn la si sunu waajur yi, waaye kenn la. Waxta man vocal bi man bi mu ko déggee sax sama xol sedd na sedd boo xam ne sax daanaka génn na ay rongañ, ndaxte sa waajur bu góor seede yi façon seede ci yow jafe na. Mamor Gassama kii waajuram bu góor la, suñu waajur la bu góor, moo ñu defal témoignage bi nii. Mamor, ñu ngi lay xaar rek, bu ko defee nga ñëw nga wax ñu bi nga déggee kàddu yi nii lu mu def ci yow, ndax kon jox nga ñu leçon nit ku nekk war nga fexe ba say waajur kontaan ci yow, waaye war ngay fexe ba say waajur tamit seeni xol sedd ci yow. Tey joxe nga ñu leçon boobu noonu tey. Kii mooy sunu waajur bu góor di papa ci Mamor Gassama, waaye muy papa ci kër gi ñun ñëpp. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm asalaam, Yàlla waral ko bàyyi ko ba ci kanam, ba njaboot gi yéene yi ñu am ci moom ñu mëtal ko ci barke Seydina Muhammad. Yéen ñëpp ngeen ñaanal ko itamit Yàlla mooy ko wër ak wër la ci barke Seydina Muhammad.
Waaw sëñ Lamine, xam naa yeggale li ci des moom dana xaw a diis, xanaa ñu joxe waale suñ kàddu gu mujj rek, su ko defee li ci des incha allah ñu bàyyi ko sa loxo. Di ñaanal suñu waajur woowu rek, Yàlla yàggal ko, bàyyi ko fa si kanam ak kanam ak kanam ak kanam. Waaw, Yàlla yàggal ko fi lool, bàyyi ko fi ba si kanam ak kanam ak kanam, dolli ko wér bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Di wax ne ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko war ameel cant, ñoo war a sant bu baax, ndax nekk ci ñun moom moo ko ci def. Fi defoon laneen mooy nekk ci ñun. Bu ñu seetaanoon tamit ñu mel naneen, waaye ñoom ñoo ñu yar, ñoo ñu jubbanti, ñoo ñu teg ci yoon. Ah, alhamdulilah, kon ba ñu melee nañ bëggoon ci ñun, ñu ko sant Yàlla, ndax doon nañu metti tam ñu sonn ci ñun ba mel bëgg ñoo mel, ñoo bëgg a def ci ñun éducation bu baax wala leneen, ñu mel na neen, bu boobaa dana am lu ñu metti ci ñun. Waaye alhamdulilah, bu fekkee ne ñu ngi ki teggin ak yar, loolu rek moo ñu war. Moom lañ gis ci ñoom, moom lañ jàngee ci ñoom, loolu tam lañ ñu tette. Kon nag ñoom lañuy ñaanal rek ñu yàgg fi. Bu defee tam ñuy sant, dina sant Hadj Lamine bu baax, sa taxawaay ci groupe bi kër gi rafet na trop. Yal na Yàlla fay la yiw bu baax. Itam kenn amul sa fay, wax dëgg Yàlla. Tamit li ma wax ci màgget rek, dañoo dox rek ba xamee, waaye tamit ñu yëg ci yow cofeel, yëg ci yow macha Allah taxawaay bu am solo bu mat sëkk, xam ni soppe rek moo ko mënal moroomam. Yeneen mbokk yi nga xam ñu ngi ci kër gi yépp nag, naan su ma ko limee damay jum, ku ci mel ni Oustaz Babacar Ñing ak suñu yaay yi ci groupe bi, tante Issa Diop, ñoom tante Dama Jéey, ñoom nga xam dañoo féetale seen bopp, tante Ami Ngom ak Seyda yépp, ñoom Seyda Ami Gueye ak suñ présidente soxna Mbenda Fall, soxna yi ci kër gi yépp macha Allah, ku lim daal da ngay jum wala doo matale. Waaye wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci mbokk yi ci kër gi yépp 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 yépp, ci seeni taxawaay ak yépp macha Allah. Ñaan daal Yàlla sàmmal ñu ànd bi, dool ñu xewal, dool ñu sutura. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ, kontaan nañ ci yéen. Yal na Yàlla fayal ñu leen.
Asalaamaaleykum, nuyu naa leen yéen ñëpp, ñi ma xam ak ñi ma xamul yëpp nuyu naa leen. Maam nag moom ku baax la, sant naa ko, gërëm naa ko. Ma koy ñaanal rek yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko tawféex, ubbil ko wërsëg bu yaatu mu mën a yore. Sant naa ko, gërëm nañ ko, jërëjëf.
Asalaamaaleykum waa groupe soppe Seydina Muhammad, groupe soppe Mame Mor Gassama. Nuyu naa leen, ziar leen, nuyu kilifa yi, nuyu soxna yi, bàyyi ma kenn, suma limee rek juum. Nuyu naa ñépp. Tey moom kontaan nañ ci dalal bi Mame Mor Gassama ngeen dalal. Ñu koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal ko jàmm, defal ko salaam, defal ko mboolem jullit. Mame Mor moom vraiment ku baax la, bañulul kenn dara. Lu mu xam soobu ngoon bu ko defee nga kontaan na ko def. Naa la defal lii, defal laa, day lekk lii, day def laa, te loolu lépp ko neexoon du ko ci fekk. Ñu koy ñaan Yàlla ci carrière mu ci bëgg rek, yàlla na ko Yàlla àggaleel, defal ko sutura, defal ko xéewal, defal ko lépp ci àdduna lu mu bëgg rek moo xam. Daa mën a wax nag de kontaan leen bu baax dalal bi. Yéen moom vraiment yu baax ngeen, bu leen neexoon lépp leen ci fekk. Yéen tamit ñaan leen Yàlla rek, Yàlla defal leen jàmm, defal leen salaam, ba groupe bi jëm ci kaw a kaw a kaw, ñu koy ñëpp di ko dégg fu ne incha Allah, léppay baax. Kontaan leen daal, maa mën a wax rek mais xol bi ak xalaat yépp ngi foofu.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak maa ñëpp ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah. Waaw, man la Ndeye Awa Seck, di soxna ci maam góor, ndax soxna magam laa. Waaw, maam nag li ñu mën a wax ci moom moom macha Allah bari na, xanaa dañ ci soppati tuuti rek, ndax tabaarkalla macha Allah am na yar, am na diine, fonk na ay soxnaam, fonk ay magam, fonk ay waajuram. Ñun daal dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla lafal ko cet, may ko fan wu gudd, moo xam fi mu bëgg a egg Yàlla na ko Yàlla yóbbu ak jàmm. Ñun daal kontaan ci moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe soppe Mame Mor Gassama, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, bàyyi leen ci jàmm bu baax a baax. Ziar naa ñëpp. Man la soxna Nday Saw. Ah, maam moom wax dëgg Yàlla moom baax lañ xam ci moom, yaru teey, loolu daal lañ xam ci moom. Baax na, yaru na, teey na, lu mu bëgg nag moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Asalaamaaleykum yéen waa groupe bi, man la Mati Gassama di soxna si Maam Góor. Maa ngi nuyu yéen waa groupe bi yëpp, di leen ziar, di leen balax, di leen ko baal, Ah, di kontaan si dalal bi ngeen dalal Maam Góor, macha Allah. Wax dëgg Yàlla am nañ ci contentement bu baax a baax, ndax moom Maam Góor moom mun ñu wax leen si moom lu baax ak yaru ak jox nit ñi cër ak fonk leen. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, amul bañ dëkkee moom ba léegi moom gis ñu leen loo xamante ne mën nañ ko wax ci moom lu yar ak diine ak jox nit ñi seen cër. Ñu ngi koy ñaanal, moo xam li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal, moo xam fi mu bëgg yegg Yàlla na ko Yàlla yeggal. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, macha Allah daal laf ca lañu wax, waaye moom dañ koy ñaan Yàlla defal ko jàmm, ndax jàmm rek la seq ak nit ñi, wax dëgg Yàlla.
Maaleykum, man la soxna Aïda Diop. Maa ngi nuyu ñëpp ci groupe bi, fu ma fekk ci bunt bi ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Ah, maam góor moom dafa baax, maam góor dafa baax, baax na de, bëgg ñëpp nag. Maam góor moom mooy bëgg ñëpp, bëgg ñu bu ñëwee wax dëgg Yàlla waxtaan ak ñun, kaf ak ñun, réew ak ñun, bëgg ñu may bëgg a dee. Man mi nga xamante ni jaamam laa de, saa yu ñëwee billet bi la may dóor, bëgg ma may bëgg a dee. Kontaan na moom ci moom torop, ñu sant ñëpp di leen gërëm.
Waaw, salaamaaleykum waa groupe bi, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen balu ak leen baal ak. Man la soxna Fama Gueye, maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp. Ah, maam moom wax dëgg Yàlla baax rek lañ xam si moom, bëgg na ñëpp, yëg na ñëpp, baax na, am na yëg si nit, solo rek moo am solo si doomu aadama. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp nag, yal nañu ko Yàlla defal jàmm, li mu bëgg moo ko xam, yal na ko Yàlla defal, defal ko mbooleem jullit ci barke Yonent bi. Ñu ngi nuyu ñëpp nag di ziare ñëpp.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Ah, man nag sama wolof bi nag leerul noonu, ah, leerul noonu, mais man depuis ma xam Mor Gassama, Oustaz Mor Gassama, lu ma mun a seede si moom, nitu ku baax la, nitu ku baax la moom, car macha Allah, nitu Yàlla la, nitu Yàlla la, te amul problème, te musul am problème tamit ci école bi foofu. Des fois ak ñëpp, day waxtaan ak ñëpp foofu mu toog di foofu di nu. Lu ma mun a seede tamit ci moom, moom vraiment nit ku baax la, nit ku fonk liggéeyam, nit ku fonk li muy liggéeyal, li muy liggéeyal ñëpp vraiment. Mosuñu am jàmm ak salaam la ñu sekk, jàmm ak salaam la ñu sekk. Nit ku vraiment di nekk fii di ñu wax ci yoon diine bi lu mu wax, Yàlla lu mu wax, bu ñu toogee moom ci loolu lay wax. Amul fii di nekk fii di jow affaire, di wax fii nit ku baax ak ku bon, loolu mosuma kaa dégg ci moom, mosuma kaa gis moom tamit quoi. Vraiment loolu laa mun a seede ci moom quoi. Franchement man sax lu may wax fii, yàgg ma ak moom daal, def naa ak moom 3 ans, 3 ans yëpp lu ma def si moom, jàmm ak salaam la ñu sekk, jàmm ak salaam la ñu sekk. Te xam naa tamit loolu la sekk tamit ci ñeneen yi, parce que je crois bien def na fi école bi bu moytuwul 5 ans, 5 ans wala en tout cas daal man ak moom 3 ans la ñu bokk. Mais vraiment ku mun liggéeyam la, te ku fonk diine la tamit quoi. Te tamit vraiment nit ku social la, social la. Lépp lu ñu wax foofu cotisation bu ñu amee nakari mu ngi ak ñun, bu ñu amee bànneex mu ngi ak ñun. Franchement vraiment kii moom bu ma waxee damay nekk fii di wax si moom, am na wax bi vraiment du jeex quoi. Franchement lu ma gën a nakari nag, mënuma làkk olof bu baax quoi, sinon moom lépp lu may wax da ngeen xam ne vraiment ci dëgg laa nekk, te tamit si xol bi lay di wax bi, si xol bi lay génnee quoi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, maa ngi leen nuyu di leen ziara, di balu ñëpp ak di bal ñëpp ak seen mbokk Khady Gueye la. Wax dëgg bu ngeen ma laajee ci ki nga xamante ne si moom mooy Mame Mor Gassama ci témoignage, man naa ni man su ma doon wax fii ba suba, li ma xam ci moom wax dëgg du jeex. Te parce que Mame Mor man moom Yàlla dañu boole, Yàlla dañoo boole depuis yàgg na, Yàlla dañoo boole Thiès, ñu def fa formation, ñëwaat fi, Yàlla boole ñu, Yàlla boole suñu mbir. Mu doon nit ku nga xamante ne si ku baax, ku mën a maslaa, ku lawet, ku dëggu. Bilaay wallaay, man fii ñu nekk ni nga xamante ne si dañ fee nekk di liggéey, mën naa ne man jooyu ma fi mag ju góor, ndax heure bu sama bët xonqee rek su ma waxtaanee ak moom rek daf may delloosi mboolem lu nga xamante ne si ku ma bokkal ndey ak baay di mag waroon na ma ko taxaw, su ma gisee Mame Mor taxawoon na ma ko fii. Wax dëgg man xam nga Yàlla dafa dogal mënewuñu wax rek, Mais Maam Mor buñ doon wax ci moom fii ba suba du jeex. Ku baax, ku mën a maslaa, ndax génn góor daf ma waxoon ne ma Xadi, man ma kenn matalewul waaye maslaa matale na. Te Yàlla dogal na Mor mu doon nit ku nga xam ne ku mën a maslaa la. Daf ma koy moom xam na ma bu baax, xam na ma bu baax. Des fois su ma xawee yëngal nii sax moom moo ci jàpp, ndax lan dafa mën a maslaa, macha Allah. Di ko ñaanal Yàlla rek, li mu bëgg ci métier Yàlla moom moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal te mu doon li nga xamante ne si lu gën ci moom la. Maam Mor dañ koy ñaanal fan wu gudd rek, ca kaw ca kanam, ci lu baax ilal amaam.
Waaw, ni nga ko waxee de moom noonu la, ndax oustaz moom dëgg Yàlla, Yàlla dafa def ñu bokkoon nekk Thiès. Mën naa wax ni sax Thiès laa ko fekk bokk ci li ma mën a wax, ndax fa laa ko fekk. Te ñoo bokkoon benn centre bu ñu doon defee formation. Te moom tam mu nekk ku baax koo xam ne wax dëgg Yàlla moom taxawu na ma daal ci côté yu bari. Moom ku bëgg nit la daal moom, en tout cas li mu gën a marqué ci moom loolu la. Même Kédougou gi ñu bokk nekk sax, dafay jékki ba yàgg rek, dafay jékki ba yàgg mu ni ma boo dee ñëw donte lu mu gàtt gàtt nga jaar fi sax boog au moins ñu gisee. Kon nga xam ni ku fonk kóllëre la moom tam, ndax loolu am na ci loo xamante ni si boo fonkul nit ki, bu fonkul kóllëre moom mën nañ wax ni am na ci yu bari yoo xam ni du ko ci fekk. Même niñ daan bokk di nekk Thiès yëpp, seen kër fala daan nekk, daaw mu fi jóg moom oustaz Maguette Diop. Dëgg Yàlla ñu nekk ñu baax ñoo xam ne moom daal amuñu moroom, amuñu moroom. Moom nag Yàlla dafa def moom, comme ni ma ko waxee léegi rek, Thiès lañu gisee, Thiès lañu xamante, ci la ma jàppee nag ba léegi, ci la ma jàppee nag ba léegi. Moom daf may nemme ko moom ci yu bëree bëri moom, wax dëgg Yàlla. Te comme moom woykat la, moom bi muy jaay am na kaset yum doon jaay sax ci bi ñuy def formation, ci yoo xamante ne si moom moo ko doon woy di ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ma yow moom duma la jaay, mais dama lay may kaset boobu. Wax kaset boobu duñ suñ waa kër, surtout sama rakk yi, dañ ko daan déglu lu baree bari, ndax am gi mu am solo. Te aussi may na ma benn kaamilu Alxuraan boo xam ne ba léegi ni may wax ak yow moom laa yor. Dëgg Yàlla, xam naa di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, moom Yàlla def ko mag magum lislaam, Yàlla taxawu ko ci côté bépp, ci côté yëpp nag, côté yëpp nag, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. Xaaji Lamin, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di la bal xaq, di la bal, di nuyu groupe soppe yi Mame Mor Gassama yëpp, macha Allah rabbi. Xam naa sax li may wax nii du xaw a leer ndax dama nekk ci yoon, dama génn nii, waaye nag tabaarakallahu, nit moom boo xamul ni nga koy def moom noonu la dafa tax. Waaye tabaarakallahu, ki nga ma laaj question ci ma def témoignage ci moom muy Sëriñ Xaaji Mor Gassama, moom mën ma wax ci moom, ndax bu ma wax ci moom gàtt xel mën nga jàpp ne daal ne ah li muy copain moo tax muy wax lu baax de ci moom ngir di ko défendre, alors que ce n'est pas le cas. Yàlla dafa dogal ni bi ma xam man ak moom bi nga xamante 2014, nekkul ni moom laa njëkk a xam ci tagkatu yonent, nekkul ni moom laa njëkk a xam ci ustaaz, waaye yaakaar naa ni man ak moom sekk nañ loo xam ne jamono ji moo may ko ci sama bopp, loo xam ne am na ñoo xam ne boo ñu xamee léegi yàgg na lool, waaye may ma leen ko ci, waaw, may ma leen ko ci, waaw. Te li ko waral nag du dara, du alal, du dara, ndax yorul sama wërsëg, ndax wa maa min dabbatin fil ard illa ala llahi rizquha. Nekkul tamit ni macha allahu rabbi daf may neexal ngir ma koy waxal lii, déedéet, ay jikko, waaw, Yàlla tega tagg yonent sallallahu alayhi wasallam, moom looloo tax ma ànd ak moom, mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Moom lu koy waaye mën na waxal di nga xam ne carrément kat borom jikko ju rafet la, waaw.
Yaatu na, doylu na, te it xolam dafa sell. Ku mu gis ci àdduna yéen la succès du fi Yàlla, ku mu gis ci àdduna yéen la succès. Bu sañoon tabaarakallahu kenn du échoué kenn. Nit nag yaakaar naa ni bu xolam rafetee mu yaatu yéen ñëpp jàmm, kooku yaakaar naa ni lu mu amul ci àdduna am rek tabaarakallahu da ko neexagul. Waaye moom daal ci gàttal daal mun moo wax sax ci moom, Yàlla xam na ko, ndax li may wax ni sax maa ngi tâtonné. Waaw, ndax lu ma bëgg a wax leneen leneen lu nekk sama xel danaan ma gaal wax loolu te wax ma. Te nit moom li nga xam ci moom lépp boo ko waxee ren ba déwén du ko dal génnoo ca. Waaye daal ñu yem foofu rek ci moom, li ci des moom ñu mottali koog ñaan, macha allah rabbi.
Asalaamaaleykum waa kër gi, ñu leen di nuyuwaat, di leen ziyaar bu baax a baax, waaye tamit ñuy jégglu bu baax ci ndog-ndog boobu nga xam te ne am na ci émission bi. Te it li ko waral rek mooy suñu xol moo fees ba ñu yëg ni mënatuñu continuer, moo taxoon ñu sàkku ci Xaaji Lamin li ci desoon mu yeggale ko. Waaye nag kontaan nañ bu baax. Xam naa ni ñuy beral cant bu baax Xaaji Lamin mii nga xam mooy président groupe bi, ndax it taxawaayam rafet na lool lool lool. Wax dëgg Yàlla li waa groupe bi yaakaar bi ñu amoon ci moom ba fal ko, wax dëgg Yàlla réccu wuñ ko, ndax taxawaay biñ doon séntu ci moom taxaw na taxawaay bu ëpp solo sax lool. Kon nag Yàlla na Yàlla fay ko yiw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax dëgg Yàlla amuñu fayam, ñu ngi koy wax mention spéciale. Ñi sant waa kër gi yépp nag, macha allah. Waaye tamit ñi ngi sant mboolem mbokk yi doon participer ci émission bi yépp, di kontaan ci ñoom. Wax dëgg Yàlla kàddu yépp rafet na, ñu leen di sant bu baax a baax.
La ko dale ci sama waajur wu góor, sama papa, macha allah, kàddu yu am solo yooyu nga xamante ni wax dëgg Yàlla wax na ko fi, ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko wax ni ko mbaaxam la rek, ni ko waajur bu baax la. Moo tax loolu muy wax ci ñun tamit yaakaar naa ni soññee la rek, ndax yar ak teggin luñ ci am yaakaar naa dabuñu ko ci. Kon nag soññee la ci ñun. Su ko defee suñu waajur bu jigéen moom tam ñu koy ñaanal bu baax, moom ak sama papa yépp, Yàlla yàggal leen fi lool, dolli seen fan, dolli seen wér. Tabaarakallaahu, xéewal yi ñuy ñaanal Yàlla yaatal ko, yokk ko, incha allah, lépp ñu bokkoo ak ñoom, lépp ñu mën leen cee gën a bëggal, gën cee saral seen xol. Soxna si tam moom it ñaan yooyu yëpp yal na ko Yàlla nangu, te moom it Yàlla barkeel njabootam yëpp, macha allah, dolli ko wér, dolli ko tan, dolli ko barke. Mu bëgg ci néegub sëyam Yàlla na ko Yàlla defal, incha allah, Yàlla dolli ko xéewal bu baax, incha allah. Teraanga yi muy ñaan yëpp Yàlla yokk ko, mën ko cee teral moom tam bu baax a baax, incha allah. Waaye tamit ziar tamit sama soxna yooyu ñoom ñëpp, soxna Mati ak Ndeyawa Sekk ak Aïda Diop ak Mati ak waaw Mati Gassama bokk ak Aïda Diop ak Nday Saw ak Fama Gueye. Wax dëgg Yàlla ñoom ñu nekk samay soxna, nekk samay soxna yu mag, ñu nekk ci kër ga, waaye ñoom tam ñu nekk ñu baax ñoo xam ne macha allah, yaakaar naa jàppewu ma ne sax ay soxna waaye sœur laa leen jàppe, ñu baax lañ. Ndax tabaarakallaahu ñoom baax gi ñuy wax ak yëpp rek daanaka ci ñoom ñooñu la nekk, ñoo baax rek dugg di wax di ma sagal, waaye baax yëpp ci ñoom la nekk. Wax dëgg Yàlla ba ma seen fay. Seyda Xadi moomu nga xamante ne ñoo bokk fii benn école bu ñuy jàngale, nekk Seyda, mu nekk oustaz, man ma nekk oustaz, ñu nekkandoo fa, mu nekk oustaza, man ma nekk oustaz. Waaye tamit moom mbaax gu muy wax rek ci moom rek la ne, moo baax dëgg Yàlla, jël ma def ma magam, tax mënuma ko fay. Muy diisoo diisoog man, wóolu ma, yaakaar ma, kooku nag loo mën di def mënoo ko fay, te àdduna noonu la rek. Tey man sama sœur mën naa ji Yàlla nekk si àll dafa nekk Wala ma jiyaat sama soxna wala leneen wala sama njaboot. Nag lépp lu ma def rek sama devoir la, sama devoir la. Dëgg Yàlla dafa baax rek di ci sant ak di gërëm, waaye lépp lu ñu ma def sama diggante moom sama devoir la. Waaw, Makalo moomu tamit, monsieur Mamadou Makalo moom tamit ñoo bokk école, mu nekk ku baax ci man. Wax dëgg Yàlla moom dafa baax rek di ma wax, waaye moom awma payam.
Ah, bu ko defee rek émission moo nekkoon noonu. Dégg nañu sunu waajur bu góor, waaye dégg nañu sunu waajur bu jigéen, waaye dégg nañu tamit sunu soxna si lu mu wax ci borom këram. Macha Allah, ñooñu rek tey lañu seede. Kon dégg nañu xaritam yi nga xam ne ñoom la nekkal Kédougou, waaye dégg nañu tamit xaritam yi nga xam ne moom la nekkal Dakar. Dégg nañu ñëpp daal seede yi ak famille bi yëpp, dégg nañu seede yëpp, yéen a ngi dégg noonu. Kon bu ko defee rek, ah, loolu moo nekkoon émission bi. Émission bi jeex na. Ah, bu ko defee rek ñuy kontaan si yéen ñëpp, ñu jégalu si ñëpp nag, vocal yi bëri na, waaye nag foo ngeen comprendre ni borom bis bi dayoom moo toll noonu. Waaw, mënu woon bañ a yomb. Waaw, mënu woon bañ a yomb, waaye nag ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi si kër gi. Ñoo ngi bëgg ci yéen baax a baax a baax, di jégalu baax a baax tamit ci vocal yu guddi yi. Amaana am na téléphone yoo xam ne mënewuñu ko, waaye ñu ngi si jégalu baax a baax a baax. Li leen bëggloo rek la ñuy dox, ci li leen bëggloo la ñuy seet. Kon émission baa ngi noonu, lépp lu waaye mun a wax rek instant bi mun nga dugg nga wax. Bu ko defee ngeen xool tamit lan lañ si war a defaat ci émission bi, lan lañ si war a yokk wala lan lañ si war a wàññi. Bu ko defee rek incha Allah leen bëgg rek moom la leen defal bu soobee Yàlla. Kon nañ Yàlla may rek faanu jàmm, ñu leen di xaar tamit ci seeni commentaire incha Allah.
Mu dem fekki masoot.
Ndeysaan.
Habda yaa lil habib ata.
Ay waay.
Ñu jël xaj ya boleeg dof ya ñuy xaañ
Rasulullah.
Mu dem fekki masoot.
Ndeysaan.
Habda yaa lii la kër ndi jaay.
Ndeysaan.
Ñu jël xaj ya booleeg dof ya ñuy xaañ
Rasulullah.
Keroog Yàlla woo Jibril. Te naan nel rasulillahi yonen bi.
Cey.
Ndigal laa ngi nii jox naa ko suuf ngir rasulillah. Yonen naan ko rabbal arsi.
Ndeysaan.
Balleen danoo xamul. Ala kenn ñëw gëm moo ma doy man
Rasulullah.
Jikkoy garmi jaa tax Yàlla def doomi Abdalaay yonen bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ca muy gën gi mbindéef Yàlla moo xam
Rasulullah.
Way waa rajo ngay def leen nii ci Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu xëy génne yonen Makka naan doomi Abdalaay ji moom moo nu sonal nee na moom mooy
Rasulullah.
Ñu nga yéene naan mbooleem ku rey doomi Abdalaay ji di nan la neexal Makka ñoo bañ
Ndeysaan. Rasulullah.
Ku ney gàddu jaaseem dem di wër doomi Abdalaay.
Ndeysaan.
Keroog Yàlla buur moom mooy ki aar
xayru xalqillah.
Suraaxaa nga war fas way dawal jëm ca ñoom tanaan nabi yow ku lay muccal ci man mi
Ndeysaan. Rasulullah.
Yoneen gestu xol kaw naan ko jalla jalaaluhu. Jibril la ñëw jox koy ndigal moom
Rasulullah.
Mu dem naan abba jahlin walaw kunta shahida amaama jawaadi waay dootu leen bañ
Ndeysaan. Rasulullah.
Moo tax àddinaa ngi noonu.
Ndeysaan.
Bu la ñuy bañee ba naan Yàlla na fi jóge wala mu torox, ñee ña nga naan Yàlla na ñëw ci ñun ba ñu teral ko.
Ndeysaan.
Madina ko teeru Fat ko gëm doomi Abdalaay, ña ngay taala albadro di way kay Rasulullah. Ña ngay taala albadro di way doomi Abdalaay, ña ngay taala albadro di way kay Rasulullah. Waaye ku ci def ni Yàlla na nga ziyaare ji yonent bi bala nga matal say ponk, war lopp laan mu naaw, nga dem toog ca réew doom bee ziyaar kay Rasulullah.